Thème bi ah, ban jàngat ka ci am? Parce que gis nañ ne daal dinay am benn information boo xamante ne le premier ministre wax na ko ci moom, di ay accusation fekk ko fi nag ba nga ko fekkoon Brésil, mais bokk na ci lu mu partagé ci yenn ci ay plateforme am, mu nekk émission bu mu mosoon a def ca diwaanu TFM, bi muy wax ne maanaam dañ ko yar ci diine, ci valeur, am na lu mu jombal boppam ndax papam mosut a def ñaawteef ci mpenc nii yaayam. Loolu mooy conseil bi ko baayam joxoon ba mu bëggee dem ci Idrissa Seck. Est-ce que kàddu Abdourahmane Diouf wane na que ne Abdourahmane Diouf bu démb mooy bu tey? Est-ce que ça vous rassure aussi?
Voilà, ces propos, ça me rassure, Cheikh. Parce que justement dama mën a jàngate mooy nit la boo bu am ay conviction la. Nit boo nga xamante ni si bu am ay valeur la. Nit boo nga xam ne bu am éthique la. Nit boo nga xamante ni si bu constant la. Voilà, loolu laa mën a jàng ci Abdourahmane Diouf. Parce que Abdourahmane Diouf bokk na ci ñi nga xamante ni si ñoom, coalition bi ñu yoroon mu nekk à Sénégal. Bokk na ci ñi nga xam ne ñu ci ëppoon xam-xam ci la bokk. Mu nekk coalition boobu Sénégal ñëpp ko respecté woon. Alors Abdourahmane Diouf, li mu wax, man damaa gëm ni moom le leader du parti war na cee jël leçon. Parce que xam Abdourahmane Diouf xamal ni ko man, sama papa daa def ci man ay valeur. Xamal ni ko man duma toog ci penc di yàq gor. Xamal ni ko ni man du ma accuser kenn. Xamal na ko ni man du ma wax lu ma wóorul. Te yaakaar naa bu ñuy wax valeur, loolu bokk ni. Xamal ni ko ni man du ma raconter des contre-vérités. Kon je pense que là aussi da nekk na loo nga xamante ni si justement moom waa ji man na ci jàpp justement benn leçon ngir dem jàng leçon ci Abdourahmane Diouf. Man damaa gëm ne tey war naa wax ne ka woo Abdourahmane Diouf ba mu ñëw, mu ne ko: "Merci beaucoup, leçon su." Xam nga leçon su bi ñuy wax, bu ñu jàng ne boo taree, boo kiiyee, boo récité pare, prof maître bi ne la leçon su, waaye dafa waroon wax Abdourahmane Diouf: "Leçon su, dégg naa li ma wax." Waaw. Parce que Cheikh, li am ba des mooy que ni mënoo nekk ci am réew, Abdourahmane Diouf wax ni justice des vainqueurs waru fi amee, wax ni dañoo war a def réconciliation nationale, wax ni dañoo bëgg jàmm, say militant ak say sympathisants, excusez-moi, génn yàq ak Abdourahmane Diouf mel ni xeme naan day buruxloog, daa bëgg a nekk le futur premier ministre du Sénégal ak mu bëgg a yàq diggante Sonko ak Diomaye. Te yow xanaa sax moom, xanaa yow bi ngay wax naan sa digganteeg Diomaye ki koy yàq yaayam ki koy jur juddoogul, xanaa boobu xanaa gëmoo ko woon. Bu dee kay nag loolu dëgg la, sa digganteeg Diomaye ki koy yàq juddoo yaayam juddoogul, kon damaa gën Abdourahmane Diouf mënta yàq sa digganteeg Diomaye. Sa digganteeg Diomaye bu dee dëgg rek la, dëggante bu dee dëgg rek ko lal, man damaa gëm ni Abdourahmane Diouf ak kaneen nag comme ci man doon mënu koo yàq.
Ok, mais réponse Abdourahmane Diouf bi, est-ce que il n'est pas en train de tourner autour du pot? Parce que dañ la jiñ càcc ne la juboo. Est-ce que li soxal Sénégalais mooy nga ñëw naan lii la sama papa waxoon, sama yaay lii la ma waxoon, damaa yaru yar moo tax ñu def ko directeur bañ ko xoolee ba doyloo ko? Mais est-ce que warutoon a ñëw ci fee bi ñu koy toppee moo indi si ay éclaircissement d'abord?
Ah déet, ki ko tuumaal kenn indi ay preuve.
Mais du man tamit ku ne sañ na ko.
Waaye du man tamit bokkuma caa ko gën. Ah oui.
Ah, man de du man bee ma gënal.
Du man tamit. Ku ne sañ na ko. Waaye du man tamit bokkuma ca moo ko gën. Lii laa d'accord. Léegi bu fi loolu xewee, Abdourahmane Diouf, man gëm naa ne jur mu fi nekk di démentir. Démb nee naa su ma doon mooma, damay joxe sama lettre de démission bala ñuy tax sama loxo ci ndab li, ma génne sama bopp ci biir, di wax président Diomaye ni ko damay démissionner ban leeral mbir. Bu ñu ko leeralee ba noppi, ma doog a ñëwaat duggaat ci biir gouvernement bi. Parce que li mu ko tuumaa nag, Cheikh, dafa doy waar, mu nekk surfacturation. Maa ngi dégg gars yi di waxuma lan ay nangami milliards ci loolu.
2 milliards ah.
2 milliards de francs CFA surfacturation. Te man sax waa ji li mu wax, wax dëgg Yàlla, man démb nee naa la gëw ma ko nii, gëw ma ko suba, gëw ma ko tey, gëw ma ko ginnaaw suba, pare ba keroog justice di àtte ñuy leer na loolu am na wala amul. Parce que gëw ma ne Abdourahmane Diouf mën naa def surfacturation, Ousmane Sonko xam ko pare, te moom mu ne di protéger kenn ba pare mu protéger Abdourahmane Diouf di ko yóbbu ci beneen ministère. Gëw ma loolu. Léegi nag bu yaakaaree ne xëy na day def ay defangaam ba noppi, def ay déclaration bi virulent, xas ñëpp, taxi ñëpp, wax lu ko neex, jàpp ne bu dikkee président Diomaye def koy limogé, Abdourahmane Diouf nekk premier ministre, xëy na loolu moo tax mu bëgg a Ternir l'image de Abdourahmane Diouf, là aussi c'est son problème. Man damaa gëm ni Cheikh, li amoon lépp justement, c'était juste une volonté d'humilier, dénigrer et de ternir l'image d'Abdourahmane Diouf. Man loolu laa jàppoon, loolu la. Mais gëw ma ni ay kàddu la yoo nga xam ne justement teg na ko mu nekk ay kàddu yu baax. Dafa dem bu lekk ni moom amul contrôle ci Abdourahmane Diouf. Abdourahmane Diouf du booyu kenn. Loolu moo wax ji, loolu moo tax justement mu bëgg koo jàpp, takkal ko, tuumaal ko pour justement dóor ko ci kaw Sénégal, parce que moom tàmm na ko. Heure bu dara dee waaj a xew, Cheikh, dina am kenn ku mu jël dóor la ci kaw Sénégal justement pour créer des contre-feux, pour yow setal sa bopp ci li nga xamante ne Voilà, mu ngi noonu.
Comme ni mu defoon Tahirou Sarr.
Li mu defoon Tahirou Sarr, ñu defoon waa Aar Sénégal ba tontu ba mu Abdourahmane Diouf tontu doo ko, loolu déggoo nañ ko. Cheikh, man damaa gëm ni justement moom moo war a bàyyi ces accusations fallacieuses et infondées yi nga xamante ne mu ngi ko jël di ko teg ci kaw gor ñi. Lii laa gëm. Léegi bu fi loolu xewee, Abdourahmane Diouf tontu na ko ci tontu boo nga xamante ni si c'est très classe te leçon magistrale bu nga
Mais setalul boppam de ci tontu bi, taxul mu setal boppam.
Waaw, setalul boppam. Ba léegi setalul boppam. Ah, moo tax may la dafa waroon a démissionner ba noppi.
Mais démission bi, est-ce que du erreur, Adji? Vous insistez sur la démission, mais tey bu démissionné, ki nga xamante ne c'est le patronat, le chef du patronat de la justice sénégalaise. Tey bu démissionné ne nañ reeral Ousmane Sonko dëgg bal bi noppi ci ay mbiram. Quel sera
lan? Non, ñu noppi na démissionné, porte traduire Ousmane Sonko devant la justice, ñu leeral mbir mi. Mu jéem.
Ah, mais ëpp na démissionné, ñu noppi ci ay affaire am comme Cheikh Dieng.
Ñi ma nañ ko.
Après mu def une suicide politique.
Dara mu dem rejoindre opposition bi. Man damaa gëm ne gis nga les gens d'Abdourahmane Diouf, les gens de Mimi, seen place du ñii, du ci ñii. Parce que ñii, wax dëgg Yàlla, gis nga ce pays là, on l'a donné à des aventuriers.
Ñu gane si.
Léegi nag, waaw, dañoo gane si. Léegi nag jumuñu de, on l'a donné à des aventuriers. Mais il y a de l'aventure. Léegi gis ni lépp c'est de l'aventure. Mais Cheikh, aventure mënut a dépasser nga woote mbooloo pendant une semaine, gars yi di installé dafa ñu ñàkk yi, ñi arrêté seen ay liggéey, nekk fa une semaine ñuy waajal, nga ñëw ba àgg, ñëpp di leen xool, nga naan leen rapport IGE, Pape Malick taxaw ko bracelet dara, yaa ki la jox information dalaa nax yow. Pape Malick kenn taxalu ko bracelet électronique pour en tant que premier ministre.
Ca booba ba mu koy wax.
Waaw, ca ba mu koy wax, loolu laa, ca ba mu koy wax, Cheikh. Maanaam Cheikh. Aventure dépassé wul nga woo nit ba ñëpp ñëw, amoo lenn loolu di wax lu jëmal réew mi kanam. Xanaa nga naan leen magistrat yi seen problème mooy Ousmane Sonko. Ngay toog naan APR Macky Sall Sénégal namm na la, Fatick namm na la, da ngaa war a ñibbi si. Ku am fit ndax Ousmane Sonko am na caisse na am na caisse noire, ku wax de caisse dama lay tëj. Pour lan? Léegi loolu ban njëriñ la ñu amal après? Quel est l'impact? Discours boobu nag, ban impact la am ci askanu Sénégal? Nañ ñu ko wax.
Mais mu ngi opposition bi ñu ngi daanu ci so quand il dit que ku ko waxati, ñoom tamit il ose di tal ay waxam boy tontu naan am na ak amut yooyu tamit.
Mais dañ ko défier justement, c'est de la politique. C'est de la politique, dañ ko défier rek. Ah oui.
Ok, naka nga jàngatee ba avant Badara Gadiaga, Mimi Touré, ah, gis nga la mu daal di wax, moom tamit daa mel ni c'est des réponses avortées wala imprécises, ay réponses yu précis wul, parce que dama gis.